Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, rawatina taalibe yi yaakaar ko Cheikh Ibrahima Faty. Ñu ngi fii ci kanam Serigne Bassirou Anta Niang, xalifatu Cheikh Ibrahima Faty, di ñaan suñu borom yàggal ko mu ànd ak wér. Nekk fii ci jotaay bi Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khoudous mu yor kàddoom, ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang. Mu am ay kàddu yoo xam ne Serigne Bassirou da koo bëgg a yëkkati, jox Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khoudous ndigal ngir mu yëkkati ko. Xam naa ñu bokk diglu Serigne Bassirou mu joxe kàddu yooyu. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu tey ñaan Yàlla jeexal nattu yi nga xam ne indi na ko ci réew mi ci ay balaa ak i wopp, mu jeexal ko moom. Bu ne na jeex rek bu jeex, moom rek moo ko fi mën a jeexal. Sëñ Bass nag ñi nga xam ne moom lañ fi, moom laa fi teg man, li ñu ko digaloon ni ko nanga ko wax nit ñi, wax na leen ko yéen ñëpp. Boo defee gisee ñu def noonu, dañoo bëgg rek liggéey bi dox na war a mën a doxe. Moo tax ku ni ñu sos la ne la wet sàngam féete ko, ndax nga mën a doxal liggéey ba nanga ko war a doxal. Loola def na ko te moom nekk na ci ay atit. Noo ngi koy sant ci loolu, di ñaan ki tax mu di ko def muy Cheikh Ibrahima Faty, la dale ca baayam ba ci ñun ñi lépp ma nga ca loola di ko liggéey. Ba tax na loola sant nañ ko ci, noo ngi ko ci ñaanal lim ci bëggoon ak lim ci yéene lépp, Yàlla fay ko ko, tam yàgg koo def nag lool ci barke Serigne Touba. Waaw, noo ngi leen di digal nag yéen mbokki taalibe yi Cheikh Ibrahima Faty yi ñu sañ a digal, li ko sëñ Abdou Khoudoss daa waxee, ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla, te bàyyi caaxaan yi, bàyyi po, bàyyi neen, loxoy neen. Ku ci ne dañuy, man damay wax ne, dama daa wax ne ku ci ne bu sàmmee këram, sàmm njabootam, bañ aw nañ, bañ jub nañu war a jube, fépp daal di jub. Fi jubee fee jubee, kër yëpp mas ci jub, fépp jub. Ba na góorgóorlu leen ci nun liñ nu xamee mooy jaamu Yàlla ak topp sunu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak topp sunu ndigalal sunu sëriñ Seex Xadim nga xam ne mooy sunu yitte guddi, mooy sunu yitte bëccëg. Buñ ci saxee rek liñ ci bëgg daan ko am. Kër yi, kër gu ni am na loo xam ne ni na lañ leen di xamee. Nun nag liñ ñu xamee mooy jaamu Yàlla ak topp sunu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak topp sunu taalibe tam bu nam rafete. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyoo ci turu sëriñ bi di sëriñ Bassirou Anta mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti. Nu toog ci wetam, muy sant nu yëkkati ay kàddu yoo xam ne am na ci lu ko jiitu woon, am na ci loo xam ne itam lu desoon la, mu boolewaat ko lépp tënk ko ci benn barab boo xam ne xëy na lee lay ci ëpp doole lépp dana tënku ci kàddu yi tey, ndax liggéey la boo xam ne da koy door te fas ko yéene ànd ak njabootu borom Daaru Muxti gépp, ñu askanoo ci borom Daaru Muxti ak ñi nga xam ne ñooy seex yi borom Daaru Muxti. Loolu moo tax mu bëgg liggéey bi ñu dal ciy sóobu, dal ciy nekk ca nam gën a ware ak nam gën a gaawe, ndax liggéey moom amul taxawaalu. Dañoo toll foo xam ne fii moom la baax rek moom mooy kenn ku ne daal di jëm ci la nga xam ne mooy lam la sant. Dégg nañu ci 2 fan ak 3 yi jàll wala ay bis gi yenn yum jot a yëkkati yooye nag lay jël boolewaat ko yëpp ak yi nga xam ne yum ci dolliwaat la ci yeneen xeeti sas yo ay liggéey yoo xam ne moom la teg ci loxoy bokk yi. Dafa gëm ne rek moom lii muy yëkkati mook sëriñ Xaalit ñoo ko ànd. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal leen sunu kanam te may leen kattan ak wér, defal ko ndam loo xam ne moom sëriñ bi, sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo di xalifa borom Daaru Muxti tey, Yàlla may ko kattan ak wér goo xam ne gi dina mën a yokk mboolem lim fi fekkoon, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ko ñaanal sunu borom mu may ko tan ànd koog moom. Mu wax ne jàpp na ne daal liggéey bi Lépp loo xam ne yëkkati na ko ci, incha Allah mook Sëriñ Xaalit ñoo koy ànd ak ñu bokkal borom Daaru Muxti yëpp. Ginnaaw bi nga xamee ne sant na Yàlla sunu borom mi nga xam ne da koo teg ci jataay bii nga xam ne mooy jataayu borom Daaru Muxti, te muy loo xam ne lii cant war na ci, yaakaar am na ci itam, mu yëgle ne liggéey bi nii la ko bëgg a doxale, mooy lépp lu muy yëkkati lu ne da koy ànd ak njabootu borom Daaru Muxti gépp ak fu ci waay mën a nekk, moo xam ci doomi xol yi la wala ci doomi deret yi la, yooyu yëpp ni ko borom Daaru Muxti daan waxee ne da ko fas yéene ànd ak ñëpp, njabootu borom Daaru Muxti gépp. Mu ne nag da ko ku koy tëral nii nga koy tëralee, dafa jàpp ne daal Sëriñ Moustapha Absa mooy jëwriñ ji nga xam ne defu ko ko Yàllaa ko ko def ci nekku baayam ba nëga ni, kon jëwriñ la joo xam ne ji moo jiite liggéey bi. Waaye nag ginnaawam itam nag Sëriñ Maam Thierno moom Sëriñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne moom itam moo topp ci ginnaawam ci kaw liggéey bi, nga xam ne kon dañ koy jàppee ne Sëriñ Maam Thierno moom Sëriñ Cheikh Awa Balla mooy jëwriñu liggéey bi, ndax mooy jëwriñu Sëriñ Moustapha Absa. Kon noonu loolu jàpp ne kon noonu lay mën a demee. Sëñ Moustapha Absa bu fekkee ne mooy kilifa ak liggéey bi itam, Sëñ Maam Thierno war naa mën a nekk jëwriñu liggéey bi, xam ne noonu la jàpp ne noonu moom warees na ko mën a dégg noonu. Mu jàpp ne man mii di wax ak yéen itam, la mu waxoon barki dem loola rek la wéyal, moo di ne kàddoom ak kàddu njaboot gi ma di ko ko jàllaleel ca na mu ware. Loolu itam Yàlla na ci Yàlla defal tawfeex, defal nu ci ndam, ci nu am ngërëmam, ngërëm li rek lañ ciy soxla woon te yaakaar nañ ko ci bu baax a baax. Mu wax itam ne yëkkati woon na kàddam, déggoon nañ ko Sëriñ Cheikh Astou Faye village bi nga xam ne moom la tegoon ci loxoom, moom itam noona rek loolu la noonu la ko defee. Sëriñ Mbacke Daba Sarr itam foofee mu nekk ca Touba, mu nekkal fa waa Daaru Muxti gépp, nga xam ne loola yëpp nag da ci am yoo xam ne ay détails dana ci di am, mooy masalan bu ñu la lee Sëriñ Mbacke Daba Sarr ca Touba bu dara xewee mooy ka nga xam ne moo koy jiite, moo koy toppatoo, njaboot gi jógee fee suñ demee ñu ànd ak moom ci liggéey ba, na bu dee xew-xew yoo xam ne lu ko jar lay doon, waaye daal mooy doon loxol sëriñ bi foofee ca Touba. Te loolu itam lu yàlla la, lu jaadu la, ndax loolu way juróom Sëriñ Abdourahmane loola mooy la nga xam ne mën nañoo jàpp ni moo ko fa bàyyi woon, mu taxaw fi taxawaay njabootu borom Daaru Muxti gépp. Ci biir loolu itam déggoon ngeen ñëpp wax ne mu ne wax ne Sëriñ Abdou Samad mooy ki nga xam ne moom moo koy taxawal ci wàllu diine ji. Loolu itam mu ngi loolu la wéyal Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Mamadou Awa Balla, moom lu jëm ci wàllu diine ji moom la ko teg ci loxoom, mu di ko ko taxawel ak la ca aju lépp, ndax diine ji dafa am ay melo, dafa am ay barab, loolu lépp na mu ko tuddee woon keroog rek noonu lépp nga ca biir, muy barab yi borom Daaru Muxti yi ci biir dëkk bi ak jumaa ji ak leneen li ci aju ba bañuy àgg ca armeel yi ak morgue bi ak yëpp waxoon nañ ko, waaye mu koy firndeelaat ci biir loolu. Sëriñ Modou Kara Noreyni itam moom Sëriñ Ousmane moom itam mu nekk koo xam ne kii mooy jokkale, am na loo xam ne lii waxtaane woon na ko moom ci bëccëg, moo di ne diwaanul xilaafatul Ibrahima yéeg yi nga xam ne ci nekkook Sëriñ Abbas lañ ko sosoon ak la Sëñ Modou Kara Noreyni ñoom sosoon ci jamono Sëñ Abbas. Sëriñ bi dafa waxoon ne nañ ko boole lépp muy lenn, def ko diwaanul xilaafatul Ibrahima muy benn takk, mu dénk ko Sëriñ Modou Kara Noreyni muy ka xam ne moo koy jottale, jokkal di leen jokkale ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu itam ay commission yu bari lay doon yoo xam ne lii moom dañ koy junj rek, waaye liggéey bi kenn ku ci ne fa nga nekk yaay seet nag na nga xam ne ña nga cee mën a sukkandikoo ba am ngërëmul sëriñ bi. Kon Sëriñ Modou Kara Noreyni mooy ki nga xam ne mooy coordinateur diwaanul xilaafatul ibrahimiyya googule. Loolu la sëriñ bi bëggoon ñu leeral ko. Ku mel ne Sëriñ Modou Kara Sylla diwaan itam moom Sëriñ Cheikh Sylla diwaan dafa wax ne seex yi am na ci ñoo xam ne ay wayjur lañ ci moom, seex yi am na ci ñoo xam ne ay mag lañ ci moom, waaye nag sañ na koo def nag muy koo xam ne kii nag mooy seen li ñu tuddee coordinateur, nga xam ne bu soxlaa ci ñoom yónni ko ci ñoom mu jokkale diggante bi. Loolu it yaakaar naa ne xam nañ ne war na koo man. Kon loolu itam lu ci lu am solo la, mu yaakaar ne Sëñ Modou Kara Sylla buñ ko defee loolu, ku ko dégg ko ne da nga xam ne yàlla na jaadu na, ndax sañ naa dem ci ay baayam, sañ naa dem ci ay magam, sañ naa jot li ne sëriñ bi nee na sëñ bi bëgg na nangam. Loolu kon Sëñ Modou Kara Sylla mooy ki nga xam ne mooy jokkale mboolem seex yi borom Daaru Muxti ci biir dëkk bi ak ci bitti dëkk bi yëpp, ndax ndox mi weesu na biir dëkk bi. Mu sakk ci nag beneen bunt boo xam ne bii daan am bu yàgg, waaye gës na koo dégg, muy koo xam ne kii da lay taxawul ca Ndakaaru, ndax capitalu réew dafa am loo xam ne la ci baree baree bari fa lay sottee. Moo tax mu ne Alaaji Mafal Fall moom Louga, moom Sëriñ Mamadou Awa Balla, Moom la jàpp ne moom def na ko muy jëwriñam ji nga xam ne mooy doon représentant foofule ca Ndakaaru, ci lépp lu fay xew lu ne mu ànd ko bokk yi, ànd ko njaboot gi. Yii mooy yi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne nañ ko tënk boole ko benn. Leneen loo xamee ne liggéey bi toll na fa rek, buñ fa tollootee danañ ko doxee noone. Kenn ku ci itam sas bi mu la jox xam nga ko, nga taxawee ci. Xanaa kay dañuy wax ne Sëriñ Moustapha Absa mi nga xam ne moom la wax ne mooy kilifa ak liggéey bi, ñaanal ko Yàlla sunu borom moom itam mu gën a yàgg te am ak wér. Sëriñ Maam Thierno mi nga xam ne moom itam moom la wax ne moom itam mooy jëwriñu liggéey bi, topp ci moom, moom itam Yàlla may ko kattan ak wér. Waaye nag noonu ñu koy ñaan ne ko ñaanale ñëpp nag, mboolem ñi nga xam ne dugal na leen ci liggéey bi rek, ba ci kiy wax ak yéen sax ma nga ci biir loola, ak mboolem mbokk yi ci des, Sëriñ Cheikh Astou Faye, Sëriñ Mbacke Daba Sarr, Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Modou Kara Noreyni, Sëriñ Modou Kara Sylla ak Cheikh Mbacke Fall ak Alaaji Ma Fall Fall moom Louga mi nga xam ne moom mooy doon représentant bi ci Ndakaaru. Lii yëpp nag ab tàmbale la akub junj boo xam ne incha Allah danañ ko li ñuy tuddee tëral aw tëralin woo xam ne wu leer lay doon, kenn ku ne xam sa saw sas fa mu tàmbalee ak fa mu yem. Waaye nag li ma la waxoon ci bëccëg rek, sëriñ bi ne la mboolem sas yi nga joxe yëpp, bu soobee Yàlla kenn ku ci nekk danañu ànd ak moom ci liggéey ba, lépp loo ca war a xam, foo ca war a toll, nuñ ca war a def lépp, dara du la ci ump. Bu soobee Yàlla da nga ñu ñaanal nu am kattan ak wér ba mën a taxaw ba ni nga ko bëggee rek nu defe ko noonu. Waaye mboolem sas yi nga jox ak yi nga xam ne teew na, nu nekk ci ginnaaw Sëriñ Moustapha Absa ak Sëriñ Maam Thierno ak bokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñi ngi ci biir te tuddaale wuñ lee ci lii, waaye nag xam nañ ñi ngi ci liggéey bi, ndax ni nga ko waxee ci njëlbeen rek, da ngaa fas yéene ànd ak njabootu borom Daaru Muxti gépp rek ci liggéey bi nga xam ne moom la la sunu borom teg, nga di ko sant Yàlla, waaye nag nu sant le la ko Yàlla te ñaanal la Yàlla itam nga am kattan ak wér te fas yéene rek lu ñuy xëy di ca gont daal mooy wut ci sa ngërëm, ndax buñ amee sa ngërëm rek am nañu ngërëmul borom Daaru Muxti, am nañu ngërëmul Sëriñ Tuubaa, te gëm nañu ne loola mooy li nga xam ne moo nuy jariñ tey, moo nuy jariñ ëllëg. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne daal lii mooy li nga xam ne moom la sëñ waxoon ne nañ ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la bëggoon ñu leeral ko. Kon nag mi ngi noonu, ñu ñaan Yàlla rek sunu borom nu dem ci liggéey bi nag te am ca ndam rek mooy li ci des. Joxoñ nanu, nan dem ci joxoñ bi te ñaan Yàlla mu may noonu am ndam ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyloo, te ànd koog mbooleem nag njabootu borom Daaru Muxti, ànd koog njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ànd koog mbooleem jullit yi, di ñaan Yàlla sunu borom mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew, def ko ci réew yi jullit yëpp. Jàngoro ji fi nekk sunu borom jële ko fi, sunu borom am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Sëriñ bi noo ngi sant, noo ngi gërëm, tey am yaakaar bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, kon kàddu yooyu ngeen doon dégg moo jógee ci Sëriñ Bassirou Anta Niang, xalifatu Cheikh Ibrahim. Mu am yu mu doon leeral ci liggéey bi, waxoon Sëriñ Bassirou Sëriñ Abdou Khoudous na ko leeral, kon ñu déggee ko noonu rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amadu Rabbi al-azim hamdan katsiran la.